Daf ci am benn chef bu ñëw Dakar, ñu ni moom la ñu def ko commissaire. Waaye nit ñi ni ko bul jegeñ sax sëñ Babacar Sy, ndax dafay def politique léegi, mu nga ca Senghor. Moom it mu ñëw jàpp njàmburam, gisul góor gi. Ma waxtaan ci ak koo xam ni ku baax la fii ci Dakar, taalibe waa kër maam Cheikh Saadou Abi la, waaye ku am xel la, tabarkalla, ku am xel. Ma waxtaan ci ak moom, mu ni ma sëriñ, ma ni ko mu ni ma gis nga lu jafe Ndakaaru rek yomb Paris. Mu ni ma mas nga dem Paris? Ma ni ko déedéet. Mu ni ma kaay ma organiser le voyage nga dem, li ma la wax man nga régler problème bi te du taxaw. Dal di may boole ñaari tubaab yu nekk Paris, téléphoné leen ñu ñëw teeru si ma ci aéroport. Bër set ñu yóbbu ma ministère de la France d'outre-mer, wan ma fa benn tubaab bu ñu wax Roland Pré, ni ko kii doomu Babacar Sy la, dañu bëgg nga yóbbu ko ji nga ñaanal ko audience ci ministère bi. Mu ni kooku jarul ñaan audience, na ñëw ñu dem rek mu gis ministère bi benn yoon. Ñu dem ma gis ministère bi ci taxawaay, ma wax ko affaire bi. Ah, mu ni ma kooku mën na régler parce que ki ngay wax noonu alxames la fiy ñëw, kon nag est-ce que àjjuma di nga ko mën a gis? Ma ni ko waaw. Yàlla te ca àjjuma ja ca 4 heures ma dem jëli Cheikh Gaye ci cité universitaire. Cheikh Gaye najaay la ci man, xarit la ci man, ndax mooy càmmiñu soxna Tabara. Seetal loolu. Ma ne ko kay gunge ma ma gis au commissaire, dañuy waxtaani. Maa ngi ñëw fekk ko ma nga sañse, wallaay ndeysaan, ba mel ni vedette de cinéma. Daal di dal ci sama kaw, foon ma fii foon fii, kañ nga ñëw, dal di gentil. Ni maa ni góor ga, ma ne ko ma nga fa tagat daf noonu du ko gis moom. Mu ne ma soo demee ni ko danaa ñëw këram reer si fa. Waaye noonu la ko defee, ànd noog général bi ak Thierno Seydou ñu ñëw reer si ci góor ga. Muy wax nag erreur yi, information yi leen di jox te teguwul ci teguwaay yépp mu nettali woo. Seetal loolu. Ñu daal di nekk xarit xaat. Yàlla dogal man nag mu attaché ci man, laaj ma sama soxna, ma ni ko ma nga Tiwaawan. Mu ni ma fonctionnaire la, ma ni ko waaw. Mu ni ma dafa am congé, ma ni ko waaw. Mu ni ma congé ñan? Ma ni ko 2 weer la am. Mu ni ma nañ ko may congé illimité te di ko fay. Am na logement? Ma ni ko ah non, ñooñu logement fii ñi am dara jaa koy am. Mu woo directeur de cabinet ni ko na wutal sama soxna logement. Seetal loolu ci taxawaay. Xam nga logement ba ku ko mujj nangu? Senghor. Bi ma ko opposé mu nangu logement ba. Yàlla xam na ko. Bernard Cornut-Gentille moom ma wutaloon logement ba Senghor nangu ko. Ma ni lii de kenn mësu ko gis, Senghor sama mbokk ba noppi te moo koy nangu. Gis nga àdduna ni mu demee. Waaye mu mujj ko réccu nag ndeysaan. Mujj na ko réccu lool. Bi nu juboo mu dal di koy réccu lool. Sama benn mbokk bu dëkk Siin ku neex la. Ah, Cheikh Tidiane de, Senghor de moom foli na buur yëpp fal boppam. Ma ni ko ma ni ko ci fayda la bokk de. Mu ni ma Senghor de foli na buur yëpp mu fal boppam. Ma ni ko ci fayda la bokk de, wallaay ndeysaan. Pour wax la ni yëpp ah noonu la, ndax dama am benn maam, defe naa war ngeen ko miin sax, ku baax la parce que taalibe maam Serigne Touba la woon. Waaye Yàlla dafa dogal nag ku bokk ak Soxna Sukan la, Soxna si ku bëgg mbokk la. Mu ni ma daal soo jógee nga dem ca nga seeti ko. Te booba mooy bër siin. Yàlla te ma àndandoog Sëriñ Muniroog ñoom Sëriñ Mamaak Xaaji Maxtaar ak ñëpp ñu daw seeti ko. Muy ma Mayakor. Naka laa agsi rek ndeysaan. Mu ne ah man de bu yàbboo Yàlla mu rey ma ci guddi gi. Waaw. Ndax sa maam Serigne Touba jiite na ma timis, sa maam Alaaji Malik jiite na ma timis, nga ñëw di suma sëtu bopp, bugguma jiite timis nii, naa dee ci guddi gi. Waaw. Ma ni ko ëpp naa def nag. Ma ni ko kon dafay mel ni dañu ay gaaf. Ma ni ko dundal ba ca kanam. Walaay ndeysaan. Ñu dal di julli timis. Góor gu baax la. Maam Mayakor, ndax dafay mbokk soxna Astou Kane bu metti, bu mettee metti. Wallaay ndeysaan. Waaye keroog lu ne wax na ko. Pour wax la ni ah réew mi ci la nu bokk. Yàlla xam na ko. Ñi fi nekk di magit dañu bokk ak ñoom. Loolu taxoon Alaaji Mansour ni ma, est-ce que xam nga loo bokk ak Serigne Mbaye? Waxin bu gàtt la te am solo. Ma ni ko maa ko xam. Mu ni ma waaw kay, loolu rek laa bëggoon a xam. Ndax danoo nekk ci réew mu nga xam ni ah ku safaanoog sa mbokk ne nit dana sol mantu ñëw ni daf ko defar te dafa jaay si boppam rek. Fekk na du dëgg ci moom. Ndeysaan. Yooyu yëpp tabarkalla tabarkalla, mag ñi dañu xam fuñ koy jaar. Dañu xam fuñ koy jaar. Bu ko defee ndaw yi dañuy faral di triste te baaxul. Il faut pas, ndaw du triste mukk, ndaw dafa am njàmbaar. Dëgg la nag du def bêtise, waaye dafa am njàmbaar.